Suur bu njëkk bi daal gënoon na dox que beneen suur bi ñu woote waat, ndax suur bu njëkk ba mbooloo mi bari woon na. Beneen suur bi ci toppaat, maanaam bi ñu ko jàppaatee, bi mu ñëwee mbooloo mi taxul mu demee noonu. Waaye nag wax dëgg Yàlla am nañu yaakaar ci ndaw yi bu baax, ndax nag lu baax moo mel noonu rek, baax gi mu baax moo tax du yomb. Waaye daal wax ji daal mooy mbir yi ñun ñoo ko bokk, dëkk bi ñoo ko bokk. Lu baax la, lu baax la ñu bëgg, luy doxal suñu diine ak luy doxal suñu àdduna, ndax ñaar yooyu moo ànd. Ndax pour nga mën a jaamu Yàlla faaw da ngay am santé, da ngay am wér. Pour nga wér nag mooy da ngay am foo fajoo. Ci loolu nag lañu nekk di taxaw insha Allah. Même pas it fi ñuy jaamoo Yàlla mooy suñu juumaa day senn. Loolu nag yaakaar nañ ci keneen ku dul doomu dëkk bi, mais doomu dëkk bi lañ ci jiital. Te nag lu kenn man ñaar moo ko dàq. Loolu ñu ngi ciy tàllal loxo ñëpp, di ci woo ñëpp incha Allah.
Bu dee ci wàllu faju bi, est-ce que loolu kii bi président laa koy laaj, comme tey jii bu dee ci wàllu faju bi nga yaakaar ne gars yi nit ñi nekkuñ di déglu ne ana daayira bi, ndax war nañoo jéem a def délégation pour gis autorité yi nga xamante ni ñoo nekk ci commune bi, ñoo nekk ci département bi ba ci région bi, pour jéem leen diis li nga xamante ni mooy soxlay dëkk bi, muy fu ñu fajoo? Ndax tey jii nii dëkk bu ci nekk normalement bu fekkente ni lu mat 40 nit rek ñu ngi fay yeewoo, dafa war a am bërëbu fajukaay boo xamante ni ku am looy jàmbat mën a gaaw dem faju foofu. Donte ne mënuñ la faj, mën nañ la defal premier soin yoo xamante ni pour nga mën a dem ba yegg ci bërëbu fajukaay bu mag. Mais gis nañu amul. Est-ce que loolu tamit tey yéen lañ ciy xaar, wala waa dëkk bi ci boppam mag ñi ñoo war a mobiliser wu xool ñun jiital pour ñu dox loolu, wala nit ñi yéen waa daayira bi lañ ciy xaar pour ngeen dox loolu, ndax yéen tamit yéen a ngi ciy dox wala?
Waaw, laaj bi am na solo. Ni ma ko waxee rek mooy ñun li ñu def dañoo ànd taxaw pour def ko te Yàlla tax, ndax ñun defaluñ ko suñu bopp lañu koy defal. Suñu yéene mooy defar suñu dëkk bi. Képp koo xam ne am nañu yaakaar ci yow ne suñu ñëwee tàllal la suñu loxo wax la li ñu bëgg-bëgg, mën nga ñu ci jàppale, fas nañu yéene ñu def ko. Amaana nag bi ñu dóor ak léegi demaguñu ci benn politicien. Li ñu daanoo dajagum dañ koy cotiser ci suñu xaalis, lii ñu koy liggéey ci suñu ñaq moom la ñu dajale yàlla. Li ñu def amaguñu suñu kees, ci loolu lañ ko dajale. Moo tax waaye nag am nañu yéene ji fépp autorité nekk boo xam ne yaa ngi ci commune bi wala ci département bi wala ku neew ci département bi sax, ñu ngi lay talal suñu loxo ku ñu dimbale suñu dëkk bi dem ci kanam. Loolu moom ñu ngi ci doxaguñu nag pour dem ci kenn naan ko suñu programme hôpital. Xëy na am na mag ñu ci doon dox, mais ñun jeunesse bi ak daayira bi bi ñu taxawee léegi demaguñu ci benn homme politique wala naan ko dañoo bëgg ku ñu ci dimbale lii ak lii. Am nañu yéene ba nag te ñu ngi ciy liggéey incha allahu rabbi. Ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla dimbale ñu ci ba mu nañ ko bëggee mu dem kawee ko suñu njorto.
Est-ce que tamit nga yaakaar ni amul benn haine boo xamante ni dafa dox ci seen diggante autorité politique yi nekk ci gox bi? Parce que bu fekkente ni dafa am leader politique bu nekk ci dëkk bi, nekk xale boo xamante ni nit ñi dañ koy bàyyi xel, donte ne moom it dooleem demeewul noonu, mais ndaw ñaa ngi koy bàyyi xel parce que xalaat yi muy génnee moo tax. Léegi nii ñi fi nekk gis ni kii nii fi mu jëm ak ñoom ëllëg mën na leen di indil jafe-jafe ci seen wàllum politique. Ñu gis ne comme ci dëkk bi lay yeewoo, ñu ne nañ leen xeeñ lii ak lii ak lii. Nga yaakaar ne tamit haine boobu nekkul ne mooy dox seen diggante yéen ak autorité politique yi nekk ci gox bi?
Waaw, mën na nekk waaye mën na bañ a nekk itam, ndax man li ma jàpp mooy doomu aadama moom képp kuñ tànn ne yow yaa jiite gox bi, li ko waaj a waxee woon nee na président bi ñu fal réew mi bi koy fal Sénégal ñett fi newoon, kii gi da ko wooteloon fal ko pour mu nekk président, kii wootelut ko woon da ko woot keneen la tànn, kii nag woote tànnuloon daa màndu woon. Mais suur bu ñu la joxee na la yow yaay président réew mi, ñoom ñëpp yaa leen boole njaboote. Comme yaa boole ñëpp njaboote nag, dootoo amut waratuloo am ku ma am ndey ak ku ma amul ndey, ñëpp nga wala boole xam ne ñëpp ñooy sama njaboot. Su ko defee ñi ne ci commune bi dim di autorité nga xam ne ñoom la Yàlla dénk instant bii nii commune bi moo nekk seen loxo, waru ñoo mën a am xàjj ak seen. Li ñu war a mën a mooy jàpp Aïnoumane, su donte ndaw ñi ànduñu ak ñoom, mag ñi ñoom la ñu ànd nañ ak ñoom. Kon bu ñu séddu ndaw ñi séddu mag ñi, man de foofu laa jàpp. Mais am politique warta gis ne kii ñii àndu nañ ak man rek dama leen a war a mën a xañ lii, dama leen a war a mën a xañ lii. Kon daal ñun ñu ngi tàllal suñu loxo képp koo xam ne am nga yéene ci Aïnoumane pour defar ko, ñu ngi lay tàllal suñu loxo, ndax départ nañu te bëgg nañu ko ñu dimbale ñu defar.
Wala bu dul loolu tamit am nañ yaakaar ne war nañ cee mën a rus kilifa gi.
Kilifa gi nga xamante ni moom mu ngi fi, ñëpp am ci moom yaakaar di ko seet si waxtu wu ne. Ñenn ñi nekk ci ay gox yu fasanti ko, yenn saa yi ñu bëgg ko jot téléphone mu jafe leen. Problème réseau dal Ainoumane depuis at ak genn wàll mu ngi nii. Boo xasee génn Ainoumane, ñi fi nekk pour nga jot leen téléphone day jafe. Waaye yenn saa yi sax nit woo la jot la rek na la foo ne, kanaa neew Ainoumane, nga ne ko déedéet, déedéet nga koy njëkk a wax, ndax réseau bu bon bi nga xamante ni moo fi nekk. Loolu tamit est-ce que jotut? Ndax bu yàgg am na ñu ci doon dox, ñu ne leen da ngeen di bind leetar déposé ko fi nga xamante ni mooy Sonatel bu Tamba, Sonatel bu Dakar. Ñu bindoon leetar yi déposé ko, mais ba léegi amul suite. Est-ce que kon dafay jar yéen it ngeen bindaat yeneen leetar déposé ko pour ñoom ñu xam ne yéen li ngeen di dox ñor na leen, wala comme leetar yooyu da ngeen a yaakaar ne ñoom ñu ngi ci wala déet?
Waaw, leetar boobu ci ñi ci doon taxaw ci la bokkoon. Leetar bu bind na nañ ñëw, da ngeen di dem bind ak leetar ak signature borom dëkk, chef de village bi ak lépp amoon nañu ko. Yónnee nañu ko agence bu Tamba, jot nañ ci. Dañ ne ñëwoon ñaari leetar ngeen di def, benn bi day dem Tamba, benn bi dañ koy jàllale Dakar. Comme nag ñun ay ndaw lañ, ci foofu la ñu amaguñ ci yenn lii, foofu la ñu mën a toll. Moo tax liñ man loolu la ñuy defagum. Wax dëgg Yàlla defoon nañ ci te, mais ba léegi nii ñuy wax ak yow dañoo am problème mu réseau, ndax woote fi jafe na lool. Te aussi dafa am kilifa gu mag ni nga ko waxee. Wax dëgg Yàlla ñi ko soxla bëri nañu lool. Même amul autorité yi ñi gañee réew ñu commune bi ak ñi ko gañewul, ñoom ñëpp a fii ñëw. Kon nag waroon nañoo dimbale, ndax ñi ko soxla bëri na. Am na ñoo xam ne nekkuñu ci réewum Sénégal sax, mais dañu koy soxla. Kon ñooñu rek waroon na mën a tax ñu jàppale ñu ci réseau bi ba nga xam ne képp ku ko soxla ñu mën ko jot. Donte ñun ñu ngi ci tàllal loxo nag ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jiital ci commune bi, ñu bañ a am xàjj ak seen. Nañu xam ne comme ñoom la Yàlla jox commune bi jamono jii, njabootu Ainoumane yëpp seen ak njaboot la, njabootu Ainoumane yëpp seen ak njaboot la, njabootu Bamba Thialène seen ak njaboot la, njabootu bépp village bu nekk ci commune bi, nañu xam ne njaboot googu seen njaboot la, ñu bañ a am xàjj ak seen. Su ko defee ñu ngi tàllal loxo, ñu jéggalu bu baax a baax.
Léegi bu ñëwaatee ci beneen laaj, mën nañ ko laaj Mamadou Bassir, muy comme tey jii nii, comme xaw la jege bas, comme tey jii nii lu ci mel ni xale yi dëkk bi ngay gis yenn saa yi ngay dox ci mbedd mi gis ay lu ñuy mën a tuddee gang, muy groupe yoo xamante ni da lay leer na ñii seen ñàkk taxawu ci dëkk bi lenn mën na ko waral, muy ñàkk njàng mu sori. Est-ce que tey jii tey ñoom ci seen jëmmi bopp, ñoom xale yi, seen responsabilité la wala responsabilité parents yi la? Est-ce que tamit loolu dañ ciy xaar daayira bi pour ñoom ñu dox ci wax ci?
Waaw, loolu parents yi am nañ ci part de responsabilité, waaye daayira bi tamit am na ci liggéey bu rëy. Ndax boo ñëwee ci dëkk nga taxawal fa daayira, mooy que ne dangaa bëgg dajale nit ñi ñu ànd am lu ñu def mu jural dëkk bi njëriñ. Kon nag gang yooyu ak mbooloo yooyu da ngay gis ne day mel ni seeni bëgg-bëgg ak xalaat yi day wuute. Waaye yaakaar nañu ne bu ñu continuer di waxtaan ndànk-ndànk, di liggéey ñuy gis, yaakaar nañu ne loolu mun a dem ba saafara. Waaye kay li ñu muslu rek, te yaakaar nañ ne Yàlla danañu ci musal bu baax, mooy mbooloo yoo xam ne dañuy ànd ba pare xol yi teqalikoo. Loolu la ñuy ci Alxuraan naan tahsabuhum jamii'an waaye wa quluubuhum shataa. Loolu moom ñu ngi koy muslu, te xam naa ne mbooloo yi melul noonu. Waaw, mais en tout cas daal ñooñu moom daayir bi am na ci liggéey bu rëy, waaye parents yi tamit am nañ ci part de responsable, ndax nit bu dee jàngul du neex a gëmloo, du am pour mu am gëm-gëm du yomb. Jàng nag neewuñ njàngum daara rek, mais nit war na jàng bi mu tollee ci jàng ak jàng bu mu mën a doon mu gëm ko ba pare tamit mu fexe am métier, ndax loolu mooy tax sonees bi mën a am solo. Ndax sonees bu xam-xam nekkul ci ñoom, métier nekkul ci ñoom, donte bari nañu, da ngay gis ne pour nga jëmbat fa lu am njëriñ ba mu mën a dem du yomb. Kon nag loolu ñu ngi ciy ñaax ñëpp, incha Allah nañ ci góorgóorlu.
Alhamdulilah, ñu ngi ciy ñaax ñëpp di ci góorgóorlu. Kàddu yi tàggatoo yi lan lay doon ak ndénkaan yi pour ñëpp mun ci bokk jëriñu rek, incha Allahu rabbi?
Waaw, kàddu yi tàggatoo yi daal mooy sant Yàlla bu baax, di santit ñi ñu bokkal mbir yi, ndax wax dëgg Yàlla mbooloo mooy doole. Ñu leen di wax rek nañu ànd. Mbooloo it xalaat yi dana wuute, waaye bu ñu continuer di waxtaan daañu am solution.
Nañu xam ne mbir yi duul mbiru kenn. Ndax boo xoolee ñaare fi ne, woote waxtaan ak ànd dem liggéey yi. Bu ñu wootee waxtaan nag, soxla nañu xalaatu ñëpp. Bu ñu dem liggéey yi tamit, soxla nañu doole ñëpp. Liggéey nag, des fois nit teew mën a ñaq, mais tamit des fois nit du fi nekk waaye mu mën a ñuqi. Nañu xam ne fu waaye mën a nekk, ñoo bokk mbir yi, surtout ñi nga xam ne génn nañ, yal na Yàlla sàmm leen, gën a doxal seeni mbir, waaye nañu bàyyi xel mbir yi, ñu jàpp ci bu baax, incha Allah. Loolu.
Incha Allah. Président, kàddu tàggatoo yi.
Waaw, santaat Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, ñu ngi ko waxee, ni ko sëñ Mamadou Bassirou waxee. Di gërëmaat ñëpp, ndax gars yi dañuy wax feccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ci mbagg. Kon ñu ngi gërëm suñu kilifa yi bu baax, surtout suñu sëriñ bi nga xam ne ni moom lañu Yàlla booleel. Di koy ñaanal Yàlla na Yàlla yokk fan wi ak wér gi.
Amiin.
Ba li mu mébét ci diine ji ak tariixa bi ak njaboot gi yëpp, suñu borom mataleel ko ko. Waaye ñoo ngi sant bépp membre bu ne ci daayratul islam. Waaye ñoo ngi gërëm waa Aïnoumane TV itam, nga xam ne yéenay jël seen connexion, jël seen téléphone, lépp def ci yitte pour mu taxaw. Ñu ngi ñaan Yàlla, am nañu Yàlla doole dimbale ba mu nekk rajo ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yàlla mën na ko, am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Waaye ñoo ngi gërëm ndaw ñi nga xam ne nekkuñu ci dëkk bi, mais ñoo ngi ci yeneen dëkk, mais juddoo ci dëkk bi, am pas-pas ba nga xam ne dañoo taxaw pour daayira bi jëm ci kanam. Ba ñoo ngi yor ay numéro yoo xam ne ñoo ngi ko dugal ci groupe WhatsApp bi, groupe WhatsApp def ci seeni numéro Wave, nga xam ne ci la ñëpp, képp koo xam ne nekkul ci dëkk bi waaye am nga yéene pour defar dëkk bi, mu ngi jël xaalisam di ci cotiser. Lañ ci cotiser muy néew mu bëri, gis nga tant semaine bu nekk 500 boobu ñuy dugal, bëri na bëri goo xamante ni mën nga koo xeeb, nga ne daal li ma dugal bëriwut, mais bëri gi foo ko natt romb na ko. Tey bu fekkoon dañoo yor 100 personnes yoo xam ne dañ naan chaque semaine ñu ni ku ne téeméer na dugal 500, 500 francs boobu noonu, 100 personnes semaine bu ne ñaata la ñu am?
Dana bëri trop.
Buñ ko dëggaloon kon ñu def nit ñoo ñëpp, wax dëgg Yàlla léegi ñu am kees goo xam ne bépp soxla bu ñu bëgg ci suñu dëkk bi, Yàlla danañu dimbale mu mat. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax. Ci jiit na nga xam ne moo yor wàllu, ku ne dana la woo téléphone, képp ko war a dugal mooy Isaaxa Top. Nga xam ne képp koo xam ne nekkoo ci dëkk bi, mais yaa ngi feneen, dana la woo téléphone na la ah tey la samedi, nga fexe dugalal ko si numéro. Bu dajalee ñi dugal ñëpp, dëgg Yàlla mu am ci yitte boo xamante ni kenn xamul nu mu toll. Dana ko envoyé ki ko trésorier bi mu ko war a envoyé. Kon ñoo ngi koy sant moom ak man membre am yëpp, waaye ñoo ngi gërëm ndaw ñi nekk ci dëkk bi yëpp, amul na xaj.
Ak ku ci mel ni Seyd Dramé moom it nga xam ne doon na koo xam ne
waaw, mooy moom ci dëkk bi la newoon rek, mooy koo xamante ni ci dëkk bi la newoon doon jàng ci daara ji, mais yéene bu mu am ci dëkk bi tax na tey dañ naan mooy trésorier, ndax ki nga xam ne mooy dajale xaalis boobu noonu, bu ko dajalee ba ñëpp dugalal ko ko ci Wave, day jël numéro transfert ko ko, moom mooy trésorier bi nga xam ne mooy denc wàllu boobu. Kon ñoo ngi koy nuyu moom itam bu baax, di siyaar ñëpp, di baaloo ak ñëpp, di leen wax na leen daal ñun ndaw lañu, ñu am pas-pas, am bëgg-bëgg pour defar suñu dëkk, moom la ñu tax a jóg. Lépp lu wax nag yombul, wax mu jub Yàlla rek moo koy defal doomu aadama. Lépp lu ci jub na ngeen xam ne ab jaam la rek, Yàlla ndimbalal Yàlla la, waaye lu ci dëng ngeen xam ne ab jaam bu mata di moo doon wax. Moo ngi jéggalu bu baax. Axiru da'waana alhamdulilah.
Alhamdulilah mbokk yi, comme ni ko Mouhamadou Bassir waxee ak ni mu tàggatooyee am solo lool, macha Allah, ak ki nga xamante ni mooy président daayiratu islam ci kanam di Ibrahima Sall. Daayira bi nag nekk fii ci village bu ñuy wax Xaynu Madi. Moom it ñu ngi koy jaajëfal bu baax ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni jox nañ ko ko, liggéey bu am solo bi nga xamante ni mu ngi koy def, ak yaakaar bi nga xamante ni ndaw yi am nañ ko ci moom. Donte boo xoolee daayira bi bëri nañu ko ci mag fuuf, mais yaakaar la ñu am ci moom, dénk ko ko, moom it mostu yokkat, mosul tàyyi, heure bu ne lu daayira bi laaj mu ngi ko koy jox. Ak ñi nga xamante ni ñooñu la àndal ci liggéey bi, ñoom it ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, ndax bu leen neexoon boo leen jiitalee am noo mel ñu dem bàyyi la fi, ndax am nañ yeneen yitte yu gën a màgg yu ñu war a doxi, waaye leen dëkk bi ñor, bëgg dëkk bi avancé ba kenn duñ gis kenn di ko ñee ci wàllu koom-koom, looloo tax ñu ciy sonn subaa ngoon guddeeg bëccëg. Yéen tamit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, Yàlla defal leen jàmm, tawfeex ak sutura, ba fi ñu leen di séentu ngeen ñëwee fu kawe njortu fi nga xamante ni nit ñi teg nañ leen foofu noonu. Incha Allah rabbi, ñu ñaanal ci sunu sëriñ Mawlaay Cheikh Seydi Hadji Malick, saa borom bi yàggal ko fi, may ko wér, kàttan ak mën-mën. Di nuyu bépp membre boo xamante ni yaa ngi ci daayiratu islam ci kanam, particulièrement ñaar ñi nga mujjee tudd muy Isaaxa Top ak Sayen Dramé, di ñaar ñoo xamante ni ñu am yitte leen, macha Allah, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Di nuyu it membre Aynou Mady TV yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, rawatina ki nga xamante ni mooy As Diagne, nekk ci suñu wet di ñu jàppale heure bu ne ci liggéey bi. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ñoom ñëpp. Ñun tamit ñu ngi jégalu lépp loo xamante ni lu ngeen fi dégg lu waxuwul la, na ngeen xam ne jàmbu xeebu la woon rek.
In uridu islam mastata'tu wa ma tawfiqa illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.